Mu nekkoon lu yéeme te doy waar lool. Noonu la Yaadikoon waxee woon ak jinne jooju ne ko mën naa laa delloowaat nga nekk xale. Bu ma nekkee ak yow 4 fan, dinaa la delloowaat nga nekk xale, nga jox ma soow mi nga xam ne moom laa lay ñaan. Jinne ji ne ko d'accord naa ak yow. Noonu la ko jinne ji dalalee ca këram. Jamono boobu Yaadikoon xamul nan lay def ba delloo jinne ji xale, waaye nag moo ngi teg ay pexe ngir mën a jot ci soow mi. Te xam na ne bu ne ko mënu koo delloowaat mu nekk xale, jinne ji mën na ko bàyyi mu génnaat xur wi. Te Yaadikoon bëgg na balaa génnaat xur wi mu yóbbaale soow mi. Noonu la Yaadikoon desee ca biir xur wa. Jinne ji teg ko ci benn palaas mu toog fa. Yaadikoon mu ngi jàkkaarloo ak jinne ji, lépp lu jinne ji di def Yaadikoon mu ngi ciy teg bëtam. Yaadikoon moo ngi jàng ci moom, di teg ay pexe ak di xool ay pexe naka la war a def ba nax jinne ji ba jot ci soow mi. Ndax moom xam na ne mënul delloowaat jinne ji mu nekk xale. Ndax koo xam ne am na 70,000 at nga def ko mu am benn at, Yaadikoon xam na ne amul xam-xam boobu. Waaye nag naka la war a def ba nax ko ba jot ci soow mi? Yaadikoon yendu ca xurwa, nekk fa ak jinne ja. Noonu lañu demee ba waxtub guddi jot. Bi waxtub guddi jotee, jinne ji daldi régler ay yitteem yépp, daldi ñëw ci Yaadikoon, toog ak moom, amal ak moom waxtaan. Yaadikoon daldi koy laaj, daldi ko: "Waay yéen, man dafa am lu ma dégg ci yéen loo xam ne daal jéggi na samam xel te mësuma cee waxtaan ak benn jinne. Naam jëflante naa ak ay jinne." Jinne ji daal ne ko: "Loolu lan la?" Yaadikoon daal ne ko: "Dama dégg ne li nekk seen kanam, maanaam li war a xew 1000 at ci kanam, yéen dangeen koy xam. Ma lay laaj ndax loolu dëgg la wala du dëgg?" Jinne ji ne ko: "Dëgg gu wér la. Yàlla may nañu loo xam ne li war a xew suba ak ginnaaw suba ak ay ati at ci kanam mën nañ koo gis." Yaadikoon ne ko: "Jërëjëf ci leeral bi. Waaye tam ma déggaat ne ñu ne loo leen xasa weesu, maanaam li xewoon démb ak barki démb, dangeen koy fàtte." Jinne ji ne ko: "Loolu tam dëgg la, ndax démb xawma lan moo xewoon, barki démb xawma lan moo xewoon, 1000 at ci ginnaaw xamatuma lan moo ci xewoon. Ñun daal li nekk suñu kanam rekk moom lañuy gis." Yaadikoon daldi toog, daldi muuñ, commencé di xalam am xelam. Bi ñu toogee ab diir, jinne ji dal ne ko: "Maa ngi dem wëri àddina te ñëwaat, ndax saa bu waxtu bi jotee damay dem wëri àddina, daldi ñëwaat ci sama bërëb bi." Yaadikoon ne ko: "Wëri àddina?" Mu ne ko: "Waaw." Yaadikoon ne ko: "Ak àddina ni mu rëyee?" Jinne ji ne ko: "Waaw." Yaadikoon ne ko: "Yow moom, kañ nga nar a ñibbisiwaat? Man baa duma fi yàgg?" Jinne ji ne ko: "Doo fi yàgg, léegi ma ñibbisiwaat." Mu xalaat ci am xelam, diggante bi jinne ji wëri àddina, est-ce que mënuma sàcc ci soow mi te daw dem sama yoon? Bi ko xelam joxe loolu, mu daal ne ko: "Jërëjëf, kon man ngaa dem nga wëri àddina te ñëwaat."
Bi jinne ji jógee taxaw, Yaa Dikkoon ne ko: "Waa, dooma dimbali nga tijjil ma porte bi, ma dem xooli soow mi ba xam prix bi ma la ko nar a jaayee jaral na ma ko." Jinne ji ne ko amul benn jafe-jafe. Daldi jàkkaarloo ak porte bi, jat benn jat, buntu bi daldi tijjeeku. Yaa Dikkoon jàkkaarloo ak soow mu rafet mi, xet gu neex gi tam di ko dal, mu nekk dexum soow. Jinne ji ne ko: "Maa ngi dem léegi te ñëwaat." Yaa Dikkoon ne ko: "Demal te nga ñëwaat ak jàmm." Jinne ji daldi seey, Yaa Dikkoon gisatu ko. Yaa Dikkoon ci saasi mu jug dox benn jéego, ñaari jéego, ñetti jéego, daldi gisaat jinne ji taxaw ci kanamam. Yaa Dikkoon dal ne ko: "Waaw, yow xanaa demoo fi ngay wax?" Jinne ji ne ko: "Dem naa ba ñëw." Noonu Yaa Dikkoon daldi jaaxle, ndax Yaa Dikkoon doxagul lu mat ñetti jéego, jinne ji taxawaat ci kanamam ne ko wëri na àddina ba ñëw. Yaa Dikkoon dal ne ko: "Loolu nan la mën a nekkee? Yow mii xanaa waxoo ma danga wëri woon àddina?" Jinne ji ne ko: "Waaw, wëri naa àddina ba ñëw." Yaa Dikkoon dal ne ko: "Xanaa àddina bi nga doon wër bokkul ak àddina bi ñu nekk?" Jinne ji ne ko: "Àddina bi ñu nekk la, wër naa ko ñaari yoon doog di dellusiwaat ci biir kër gi." Noonu Yaa Dikkoon taxaw jaaxle, dal ne ko: "Kon yéen gaawee ngeen noonu?" Jinne ji ne ko: "Gaawee nañ nu ko raw. Kon yow ba tey àggagoo ci dexum soow mi?" Yaa Dikkoon ne ko: "Déedéet, man de doxaguma lu mat ñetti jéego gis la ci sama kanam." Jinne ji ne ko: "Maaxàllaa, dangeen a yeex loolu, waaye sante leen ko Yàlla, ndax Yàlla moo leen ko bindee." Noonu Yaa Dikkoon taxaw ba yàgg, daldi aniyeer toogaat fa mu toogoon. Jinne ji ne ko: "Déet, danga dematul ci dex gi xool nu dex gi mel?" Yaa Dikkoon ne ko: "Jaratu ko, man kay bàyyi naa ko, man ngaa tëjaat bunt bi." Noonu Yaa Dikkoon toog ànd ak jaaxle, jël ay loxoom teg ko ci gémmiñam, xam ne soow mi bëggoon a sàcc mënatul nekk, ndax jinne ji ay simili yu néew la dem wëri àddina ñaari yoon, ñëwaat taxaw ci kanamam. Loolu nag jaaxal na Yaa Dikkoon lool. Bi Yaa Dikkoon toogee ba yàgg, xelam daldi xalam, dal ne ko: "Comme que jinne ji lu mu xasa weesu da koy fàtte, naa jéem a nekk ak moom lu tolloog 2 fan. Ginnaaw bu 2 fan weesoo, ma jéem a natt am xelam, laaj ko ba xam ana lan moo xewoon démb ak bërki démb. Bu dee fàtte na ko, ma jéem a teg ay pexe ba am li ma bëgg. Waaye nag bu dee fàttewu ko, ma xooli baneen pexe." Bi ko xelam joxee loolu, Yaa Dikkoon fexe jublu ci pexe yooyu. Noonu la Yaa Dikkoon nekkee ak jinne ja. Benn bis jàll na, ñaari bis jàll na. Ginnaaw ñaari bis jàll, Yaa Dikkoon daldi toogaat ak jinne ji, amal ak moom waxtaan. Dal ne ko: "Jinne ji, barki démb de am na loo ma wax loo xam ne ba tey génnagul sama xel mi te mënuma koo gëm." Jinne ji dal ne ko: "Man mi?" Yaa Dikkoon ne ko: "Waaw." Jinne ji ne ko: "Lan laa la waxati woon?" Yaa Dikkoon daldi xalaat ci am xelam, kon jinne ji fàtte na loolu. Yaa Dikkoon dal ne ko: "Danga ma waxoon ne lu nekk seen kanam dangeen koy xam, waaye nag loo leen weesu dangeen koy fàtte." Noonu jinne ji daldi muñ ne ko: "Xanaa déggoo li ma la wax? Ana lan laa la waxati woon? Loolu rekk moo lay firndeel ni lépp lu ñu weesu dañu koy fàtte. Lee xewoon démb ak barki démb xamatuma ci dara." Noonu Yaa Dikkoon yor ab boppam, daldi muuñ, commencé di teg ay pexeem. Jinne ji dal ne ko: "Waaye yéen am ngeen mayu Yàlla de. Kon yow mii li xewoon démb ak bërki démb fàttewoo ci dara?" Noonu Yaa Dikkoon dal ne ko: "Lépp lu xewoon depuis ma juddu ak léegi fàttewuma ci dara, lépp laa xam." Jinne ji dal ne ko: "Xanaa xamoo ne yéen doomu aadama yi Ni ngeen di jaaxlee ci ñun, lu ñëwagul ñun ñu koy xam, ñun jinne yi, noonu lañu jaaxlee ci yéen li ngeen di weesu ba pare di ko xam. Man de bu ma sañoon nekk ak ku mel ne yow, lépp lu ma weesu mu ma koy fàttali. Bi jinne ji waxee loolu, wax jooju intéressé yaa dikkoon. Yaa dikkoon siggi jàkkaarloo ak moom, dal ne ko loolu kay mën na nekk, ndax man mii mën naa laa defal loolu. Bi yaa dikkoon waxee loolu jinne ji, jinne ji tam daldi intéressé wu ci wax jooju, defaraat toogaayam, dal ne ko ana lan ngay wax ni xale bi? Yaa dikkoon dal ne ko yow kay yaay bëgg wala nga bañ, waaye nag boo d'accordee ak man, lépp loo weesu ci àddina tama fekkee ko, saa boo ma ko laajee ma fàttali la ko. Noonu jinne ji dal ne ko d'accord naa ak yow, ku mel ne yow yàgg naa ko wër waaye mënuma ko woon am. Yaa dikkoon dal ne ko am nga ko tey, waaye nag mayuma la ko, saraxuma la ko, dama la koy jaay. Bi mu ko waxee loolu, jinne ji toog ab diir dal ne ko waa baax na, loo ma koy jaayee mën naa koo jënd, ndax man manqué wu ma dara, am naa lépp. Noonu yaa dikkoon dal ne ko loolu nag ñetti prix laa la koy jaayee. Jinne ji ne ko maa ngi lay déglu. Yaa dikkoon dal ne ko prix bu njëkk bi mooy gaawaay bi nga am ba fu la neex nga dem fa ay simili yu néew nga dellusiwaat ci sa kër. Gaawaay boobu laa bëgg nga wax ma naka laay def ba am ko. Loolu mooy premier prix bi. Ñaareelu prix bi mooy lépp lu war a xew suba ak ginnaaw suba, ay at ci kanam ak junniy at ci kanam, saa bu ma ko bëggee xam, bu ma la ko laajee nga wax ma ko. Ñetteelu prix bi mooy soowum jinne bi nga xam ne moo ma tax a ñëw ci xur wi, laa bëggoon nga jox ma ci leget ma yóbbu ko doxi ci li ma war a doxi. Ñetti prix yooyu laa lay jaayee nekk ak yow, lépp loo weesu te bëgg koo xam ma fàttali la ko. Bi ko yaa dikkoon waxee loolu, jinne ji ne tekk ab diir dal ne ko baax na, d'accord naa ak yow, d'accord naa fay la ñetti prix yépp ngir mën a nekk ak yow, lépp lu ma weesu te fàtte ko nga fàttali ma ko. Yaa dikkoon daldi muuñ, xam ne nax na jinne ji. Noonu la yaa dikkoon nekkee ak jinne ja. Jinne ji daldi koy fay premier prix, maanaam def ci moom pouvoir boo xam ne yaa dikkoon fépp fu mu bëgg a dem, diggante bu gàtt mu dem fa doxi ay soxlaam, daldi delluwaat fa mu bëgg a dellu. Bi ko jinne ji joxe pouvoir boobu ba pare, noonu yaa dikkoon dal ne ko léegi nag dama bëgg nga wax ma lan moo xew ci àddina bi, loo xam ne man xamuma ko, comme que yow yaa xam lépp. Jinne ji dal ne ko am na lu ma gis ci sa jë, ndax dëkk bu ñuy wax dëkkantaan, yow yaa fexe ba dëkk ba booloowaat nekk benn, xam ne mbooloo mooy doole. Noonu yaa dikkoon dal ne ko loolu dëgg la. Jinne ji dal ne ko sa dëkk boobu nag, bànneex ba nga fa bàyyi, boo maytuwul dina yàqu tey ci guddi. Yaa dikkoon ne bëreet jug taxaw. Jinne ji ne ko am na benn buur bu ñuy wax buur Nduruxlaan. Buur Nduruxlaan yebal na ay dagam ngir ñu songu waa dëkk boobu. Xam na ne bu leen songee ay bëccëg mën nañ leen a gañe, moo tax daf leen a wax ñu bett leen. Dag ya nag agsi nañ, waaye ñoo ngi ca ginnaaw dëkk ba. Dañoo bëgg a bàyyi ba suuf sedd ba waa dëkk bi yépp nelaw, ñu bett leen, taal seen néeg yi, yàqate dëkk bi, rey ci ñoom ñu bari, daldi jël doomi buur ak boppu buur Mamadu ak sa bopp yow mii ngir yóbbul ko buur Nduruxlaan. Boo ci jugul nag la nga liggéeyoon yépp dina yàqu. Noonu yaa dikkoon dal ne bëreet jug taxaw, dal ne ko iska wóolu nga ma, nga bàyyi ma ma dem diir bu gàtt, ma lijjanti problème boobu te ñëwaat nekk ak yow. Jinne ji ne cell ba yàgg, ne ko sànq ba tey maa ngi lay defal te yow waxagoo ma benn yoon li xewoon démb ak barki démb.
Ndax nee nga 2 fan yaa ngi nekk ak man. Yaa dikkoon ne ko su ma ñëwee dinañ ci waxtaan, ndax lii mënul xaar. Li ma liggéey ba heure bii duma seetaan kenn di ko yàq. Jinne ji ne ko may naa la loolu, ndax doo fa yàgg. Yaa dikkoon xelaat ci am xelam ngir dem ci buur Malik. Bi mu xalaatee rekk daldi mes diggante bu gàtt, yaa dikkoon daldi àgg ci paleb buur Malik. Bi ko buur Malik gisee dal ne bëreet ànd ak tiitaange. Yaa dikkoon dal ne ko buur dalal, ana lan ngay tiit? Kon dama laa tiital. Buur Malik dal ne ko déedéet, ndax yow moom dootoo ma jommal. Dafa fekk ne lu la bett man la. Ni nga jekki-jekkee rekk daldi taxaw sama kanam dafa xaw a doy waar lool. Yaa dikkoon dal ne ko dëgg la buur, ndax lu la bett man la. Waaye nag buur, jugal ci sa dëkk bi, ndax lii di raam ci ñag bi la jëm, te bu fa amee kër du baax ci waa dëkk bi. Buur dal ne ñokket jug taxaw, dal ne ko xale bi waxal jàmm, ana lan moo nar a xewati ci sama dëkk bu neex bii nga xam ne ñoo ngi dund jàmm ju mat sëkk? Yaa dikkoon dal ne ko buur, Lingeer Maane mii nga xam ne moo fiy sëy, nekk doomi buur Nduruxlaan, liggéey bi muy liggéey ci dëkk bi di taxañ di root comme ay moroomam, baayam buur Nduruxlaan jot na ci, te loolu da ko naqari. Man mi ko ñaani woon bañ may ko buur Mamadu ak buur Mamadu mi nga xam ne moom lay sëyal. Buur Nduruxlaan yónni na ay dagam ngir ñu ñëw ci dëkk bi, taal dëkk bi, rey waa dëkk bi, dagg sama bopp, dagg bopp buur Mamadu, likkipeere Lingeer Maane, delloowaat ko Nduruxlaan. Dag yi mu yónni nag agsi nañu, ñoo ngi ci ginnaaw dëkk bi. Dañoo bëgg a bàyyi ba suuf sedd ba ñépp tëdd, ñu bett waa dëkk bi, man leen a fàggaagal. Noonu buur Malik jaabante ba yàgg, dal ne ko xale bi, xanaa ñoom dañoo xamul ne dëkk bii di dëkkantaan booloowaat nañ nekk benn, te nag mbooloo mooy doole. Ñetti armée yi fi amoon nekk nañu benn, doon armée bu mag. Kon ku ñu songu dootuñ la waxati. Ñoom de tama dina leen ëpp ay bum. Yaa dikkoon dal ne ko déet buur Malik. Buur Malik, man mii di wax ak yow Nduruxlaan laa dëkk. Sama cosaan Nduruxlaan la, ci ndey ak ci baay. Sama baay Nduruxlaan la juddoo, ay maamam Nduruxlaan lañu juddoo. Sama yaay Nduruxlaan la juddoo, ay maamam Nduruxlaan lañu juddoo. Man mii di wax ak yow doomi Nduruxlaan la. Kon duma seetaan mukk nga leen di sàkkal pexe. Li tax ma ñëw wax la problème bi, waxuma la ko pour nga songu leen di xeex ak ñoom ba dareet di tuuru. Problème bi mën na régler te benn bakkan du rot. Yow nag yaa leen ëpp ay matériel, yaa leen gën a ngandale ak nguur. Comme que yëg nga seeni pexe, dama bëgg nga jël say matériel, yebal say soldaar yi gën a xarañ, ñu dem ci àll bi teg fa ay fiir. Te fiir yooyu nag bum nekk ay fiir yoo xam ne da leen di rey, na nekk ay fiir yoo xam ne da leen di jàpp bañ mën leen a tënk, tëj leen ci koso bi. Maa ngi dem, maa ngi ñëwaat. Bu ma ñëwaatee ba jàkkaarloo ak ñoom ci koso bi, problème yi ma bëgg a lijjanti yépp dinaa ko lijjanti ak ñoom, ndax bëgg naa ñoom ñépp ñu topp ma, jox ma bopp, xam ne buur Nduruxlaan bëggalu leen jàmm, ndax bu leen bëggaloon jàmm du toog ci gàngunaayam bu neex boobu di leen yabal pour ñu dem xare ji. Noonu buur Malik dal ne ko ah xale bi, yow de loo bëgg duma ci teg baat, ndax dëkk bi ni mu mel tey lépp yow la, kon loo bëgg dama ciy ànd ak yow. Waaye nag ñoo xam ne dañ laa bëggoon a rey, yow nga yëg ne ñii dañ laa bëgg a rey. Wax dëgg Yàlla, bakkan moom bakkan rekk moo ko mën a fay. Yaa di kon dal ne ko waaye bakkan rotagul ci dëkk bi ba ñuy fayee ko bakkan, te nag say pexe bu jubee bakkan du rot ci dëkk bi ba kenn di fayeeku bakkan. Lii ma la wax daal bëgg naa nga defal ma ko. Lenn nag maa ngi la koy xamal, benn bakkan bu rotee ci sama waa dëkk, muy waa dëkk boobu di Nduruxlaan, Sordaar yi nga xam ne moom lañ yebal, bakkan bu ci rot ci ñoom, bay boo nga xam ne li ma liggéeyoon yépp mën naa koo yàqaat. Bi ko yaa dikkoon waxee loolu, daldi mes, buur Maalik gisatu ko. Mes googu yaa dikkoon mes gën naa tiital buur Maalik ba mu xam ne xale bi pouvoir bu bari la am, kon lépp lu mu bëgg nu mu ko neexee la koy defee. Ba tax na buur Maalik noonu la woowee ay dagam, wax leen problème bi war a am. Dag ya noonu lañu demee ca àll ba la wër dëkk ba yépp, ñu teg fa ay fiir pour préparer dagi buur Nduruxlaan ngir mën leen a jàpp tëj leen ca kosa ba. Noonu la yaa dikkoon delluwaatee ca jinne ja. Bi yaa dikkoon àggee, daldi koy sant gërëm ko. Bi ko jinne ji nangoo bàyyi mu dem régler ay problème ba dikkaat. Jinne ji tam sant ko gërëm ko, ne ko ba nga demee bu la neexoon nga bañ a dikkaat. Yaa dikkoon ne ko gor laa te gor rekk lay doon. Noonu nag ñuy waxtaan, jinne ji di ko laaj 2 fan yooyu lan moo ci xew, ana lan la loon def, ñoom ñaar lan la ñuy waxante. Waaye lépp lum ko laaj yaa dikkoon da ko ciy tontu. Bam des bi ko jinne ji waxee ne 70,000 at laa am, bëgg nga delloowaat ma xale. Loolu moom yaa dikkoon nettaliwu ko jinne ji ndax problème lay bañ. Waaye lépp lu ko jinne ji laaj te mu xewoon ca bis boobu, yaa dikkoon nettali na ko jinne ji. Bi ñu demee nag ba jant bi di soo, moo ngi commencé di lëndëm, yaa dikkoon daldi ñëwaat ci biir doj bi, daldi waxtaan ak jinne ji ne ko jox ma soow mi nga xam ne moo des ci prix bi ngir ma mën a doxi mission bi ma bëgg a dox ci daqaar gi nga xam ne moo nekk ci dexu Ndaayaan. Bi ko yaa dikkoon waxee loolu, jinne ji tàllal ay loxoom daldi jat ay baatam, benn këll daldi tege ci loxoom. Jinne ji jël këll bi daldi koy jox yaa dikkoon, jàkkaarloo ak porte bu mag bi, jataat ay jatam, buntu ba daldi ibbeeku. Mu ne yaa dikkoon man nga dem ci soow mi nga tànq lu la doy nga def ci lang ca bëgg a def. Noonu la yaa dikkoon duggee ca buntu ba, dem ca dexum soow ma, tànq ci soow mi ba këll gi fees, mu génnaat daldi wax jinne ji lii ma tànq doy na. Jinne ji jataat ay jatam, portu ba daldi tëju. Noonu yaa dikkoon dal ne ko maa ngi dem léegi, waaye tam maa ngi ñëwaat léegi. Daldi gëmmu ay bëtam, xalaat ci am xelam ngir mu yóbbu ko daqaar gi nga xam ne moo nekk ca dexu Ndaayaan. Bi yaa dikkoon xippee daldi gis boppam ci garabu daqaar gi. Yaa dikkoon daldi jël soow mi teg ko ci taatu garab gi, daldi dox lu sore sori ci biir àll bi. Ndax boobu yaa dikkoon wóolu na boppam, xam na ne am na pouvoir boo xam ne saa bu gisee rab bi lu mu gaaw gaaw moo koy gën a gaaw, mën na koo fekk ca garab ga daldi koy jàpp. Ba tax na mu dem ba sori ci àll bi ngir rabu àll bi saa bu wàccee mu bañ koo gis. Noonu la yaa dikkoon doxee ba ci benn garab mu daldi fay tëdd, jël ñax mu baree bari daldi koy sotti ci kawam. Xam ne yaa dikkoon ku ko xool doo ko gis, dangay jàpp ne foofu mu tëdd am ñax moo fa sax. Noonu yaa dikkoon xulli ay bëtam, jàkkaarloo garabu daqaar gi, di xaar rabu àll bi ca taatu daqaar ga.
Da nga bëgg a tukki dem bitim réew, wala nga bëgg a dugg ci projet ngir sa wàllu liggéey, wala sax nga am koy bëgganteel ngir projet de mariage. Lii yépp nag nga bëgg a xam ndax boo ci duggee dana baax wala déet, gaawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall. Yàlla may ko xam-xam lool ci wàllu seet ak listixaar, ndax dalay gis bu baax, gis say mbir bu baax. Loolu tax na ñëpp ràññetle ko ci réew mi ak bitim réew. Yow mi nga xam ne da nga jaaxle lool ci sa wàllu yaram, dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall, mu seetal la ci seet gu leer ba noppi wax la say sarax nga génne ko. Bu dee listixaar nga bëgg, ci 400 rek la la koy defalee, maanaam 2000 francs. Bu dee nag da nga bëgg ko la seetal sa wàllu yaram.
Loolu nag ci 300 rek la koy defee, maanaam 1500. Bu fekkee itam da ngay faral di gént ay gént yu la jaaxal lool te xamoo lu muy firi, nga bëgg ku la ko firil, dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall ci 200 dërëm rek, maanaam 1000 francs, mu firil la sa gént firi gu leer ba noppi wax la sarax yi nga war a génne. Ci soxnaam taxaw mënul am doom, mu bëgg a xam lan mooy sabab bi, loolu ci 2000 francs rek la koy seetee. Yow mi bëgg a xam sa saraxu rawaan, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Yow mi bëgg nag ku la seetal ci seetu chiffre lu ko tàmbalee 1 ba 16, nga tànn benn numéro, loolu nag ci 2000 francs rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg a xam sa tabian wala sa bidiw, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg ku la seetal sa mbir yépp nag, loolu ci 3000 francs rek la koy defee. Ngir jokkoo ak moom, wooteel ci numéro téléphone bi: 77 146 74 53, 77 146 74 53. Ak Serigne Moustapha Sall, dara dootu leen ump ci seeni mbir, ndax nag mooy li yokk seeni kaaraange tey dalal seeni xel.
Noonu la mbir mi demee woon. Yaa dikkoon tëdd na ca garab ga, waxtu baa ngi dem, guddi gaa ngi gën a sori. Dem na ba lëndëm këriis ba yaa dikkoon lu muy gisati bariwul. Waaye nag teewul benn yoon yaa dikkoon xippi ay bëtam, teg ko ca taatu garab ga, di xool bu baax a baax a baax. Waxtu boobu nga xam ne guddi gi xaaj na, dag ya nga xam ne buur Nduruxlaan yebal na leen pour ñu songu dëkkantaan, xam nañ ne suuf sedd na, waa dëkk bi yépp tëdd nañ, ndax boobu dëkk baa ngi ne tekk, dara yënguwul. Ci lañu wàcc seeni fas ngir bañ bur wi, dox ak seen tànk di yot nànk ci biir àll bi ngir tàbbi ci biir dëkk boobu di dëkkantaan, bett leen, taal seen dëkk ba, ba pare rey leen. Waaye bi ñuy dox ci àll bi ba yàgg, kenn ci ñoom am fu mu teg tànkam, benn mbaal daldi koy mbaal, aj ko ci kaw garab gi. Bi ñu déggee bruit bi, ñoom ñépp ñu geesu. Waaye bi ñuy geesu di jaaxle, benn benn ci ñoom mel ne ku nekk danga teg sa tànk ca fiir ga, ndax dañoo jekk-jekk di gis kenn ku nekk am mbaal gu la mbaale daal lay aj ci kaw garab gi. Noonu la coow li takkarnaasee, waaye kenn ku nekk fa nga daw jëm mel ne dafa am fiir gu fa tege. Xam ne mbaal ya noonu lay mbaalee benn par benn ci ñoom. Noonu lañu fiiree ñépp ba mu des ñett. Ñett ñooñu nga xam ne ñoo des nag daldi samp seeni xel ngir mën a dellu ca fas ya, jël seeni fas delluwaat Nduruxlaan, ndax mel na ne jekku nañ leen. Waaye bi ñuy daw ci àll bi lañu dajee ak gurubu soldaar, ñoom ñett ñépp ñu taxaw ànd ak jaaxle. Noonu lañu sànnee seeni jaasi, daldi sukk ci suuf, xam ne nag mënatuñoo raw. Gurubu soldaar yooyu noonu lañu récupérer seen arme yi, dal leen di jàpp, takk leen ba ñu dëgër. Noonu lañu demee ca àll ba tam, ña nga xam ne dañ leen a mbaale, ñu wàccee mbaal yi, jàpp benn par benn. Noonu lañ leen jiitalee, daal leen di yóbbu ca biir dëkk ba. Waxtu boobu fekk na waa dëkk bi kenn nelawul, ndax buur Malik bi ko Yaadikoon waxee li nga xam ne moo war a am, ci la yónni ab géwalam ngir mu yëgal ko waa dëkkantaan. Ba tax na waa dëkk ba nag préparé seen bopp, ku nekk yor sa armu ngir dag yooyu buñ leen jàppul ba ñu tàbbi ca dëkk ba, ñu mën a reyante ak ñoom. Noonu lañ leen jiitalee, indi leen ca biir dëkk ba. Waxtu boobu buur Malik ak lenn ca waa dëkk ba ak buur Mamadu ak buur Bakari ñépp a nga ca pénc ma. Mamadu génne ab jaaseem, wax nañu tëral kenn par kenn, mu tàggale seen bopp ak seen baat. Bi mu waxee loolu, buur Malik dal ne ko: "Dalal te nga dencaat sa jaasi ji." Mamadu daldi dencaat ab jaaseem. Malik dal ne ko: "Yaadikoon mi nga xam ne moo ma wax xibaar bi, Yaadikoon nee na bu fi bakkan rot, nee na ñii ma tëj leen ci koso bi ba keroog muy dellu si lijjanti seeni problème. Kon yéen samay dag, jël leen mbooloo mi ngeen yóbbu leen ca prison ba Ngeen tëj leen te ngeen sàmm leen, di leen jox ñu lekk, di leen jox ñu naan, ba keroog yaa dikkoon di ñëw, ndogal lum ciy jël mu jëlal ko boppam. Xam ne noonu lañu jiitalee mbooloo ma, yóbbu leen ca koso ba guddi googu, daal leen fay tëj, teg fa ay sordaar yu doy ngir ñu garder leen. Noonu la waa dëkk ba ku nekk delloo sa kër, sa xel mën a dal, ñu doog di nelaw ba yandoor. Noonu lañu continuer seen guddi, noonu lañu fanaanee ba xëy suba. Waxtu boobu yaa dikkoon fanaan na ci àll bi, bët set jot na ba mu leer nàññi. Guddi gi yépp da ko fanaanee xoole, waaye taxul benn yoon mu gis rabu àll bi muy rëbb. Waaye teewul moo ngi am kuraas, tëdd fi mu tëdd, jël ay bëtam teg ko ci leget gi, xam ne yàgg-yàgg rabu àll bi moom dina wàcc ca garab ga. Noonu la yaa dikkoon tëddee bis boobu, yendu ca àll ba, defaat fa surne lëmb ba waxtu guddi jot, waaye yaa dikkoon gisul rabu àll bi muy rëbb. Noonu mu def ci àll ba benn fan, ñaari fan, ñetti fan, ba ñeenti fan. Ñeenti bis jàll na. Yaa dikkoon tëdd benn palaas, nelawul benn yoon, jël ay bëtam teg ko ci garabu daqaar gi. Saa bu xiifee jël mboq mi ko maamam Kumba joxoon, dindi ci benn doom daldi koy lekk. Bu ko lekkee biiram day fees, mu suur ba pare màndi. Ba tax na yaa dikkoon soxlawul dara ci àll bi, ndax li ko war a dundal moo ngi ci wetam. Noonu la tëddee jàkkaarloo garab gi, ànd ak kuraas bu bari, xam ne lu mu yàgg-yàgg rabu àll ba moom dina ñëw di naan soow mi, ndax la ko jaan ji waxoon gëm na ko. Noonu yaa dikkoon continuer ab tëddam. Jamono boobu nga xam ne yaa dikkoon am na ñeenti bis ci àll bi. Jamono boobu buuru Nduruxlaan jaaxle na lool, ndax armeem bi mu yebal dëkkantaan am nañu 6 fan ci àll bi, te 4 fan rekk lañu waroon a am ci àll bi, dox lim leen yónni woon te ñibbisiwaat. Toog na 6 fan, armeem bi ñibbisiwaatuñ. Buuru Nduruxlaan ànd ak jaaxle, déggul benn yoon ca tund ba ñu ne waa dëkkantaan dañ leen a songu, rey leen, yàq seen dëkk ba. Bu doon loolu am na, xibaar ba dina tasaaroo ca dëkk ba ba ñépp jot ci. Buur Nduruxlaan nag xelam commencé na di ñaaw, xamul lan moo xew, lan moo tax déggul benn xare ak lan moo tax ay sordaaram ñibbisi waatuñ Nduruxlaan. Noonu la woowee gëmmal nga dagg bopp bi, dal ciy waxtaan ak moom, dal ne ko: gëmmal, man de dama jaaxle. Tey la 6 fan bi ma yebalee samay sordaar, ba tey awma ci ñoom benn information. Maa ngi jox nopp waa tund bi, waaye dégguma benn xare boo xam ne am na dëkkantaan. Gëmmal nga dagg bopp bi dal ne ko: man ak yow ñoo yam, ndax man maa ngi bàyyi xel waa tund bi, waaye dégguma benn xare boo xam ne am na dëkkantaan. Te 6 fan a ngi nii sordaar yi nga yebal kenn ñëwaatul ci dëkk bi. Xawma nag lan moo xew, waaye nag lii nduruwuma jàmm. Buur Nduruxlaan dal ne ko: ñaar képp moo am, samay dag bañ a dégg sama ndigal, wala ñu dem ba foofu waa dëkk ba préparé leen, sàkkal leen pexe. Gëmmal nga dagg bopp bi daldi koy tontu, dal ne ko: waa buur, man li ma jaaxal mooy yow lépp loo xam ne daan na nekk sa kanam, li laan xew yépp danga koy xam. Lu bari daan nañ ci waxtaan laata muy agsi. Ana lan moo tax dag yi nga xam ne ñooy sa armée, yaa leen yor, yaa leen yar, ana lan moo tax li ñu nekkee xamoo ko? Buur Nduruxlaan daldi koy tontu ne ko: sama maam boobu nga xam ne jinne la, daan ma jox ay information, bi ma xale bi naxee jaxase ma ak moom, dañoo gisante, ma daldi koy wor, xamal ko ne ab workat la te bàyyi naa liggéey ak moom, ndax boobu maa ngi def yaakaar ci xale bi, ndax gis naa ci xale bi moo gën a garaaw sama maam. Waaye tam xale bi daan may wor, sama maam tam Jéem naa ko neexal, lu nekk def naa ko, waaye ba tey mënatumaa gisante ak moom. Gëmmal nga dagg bopp bi daane ko: ah buur, loolu yéeme na de. Kon yow li xewati ci àddina bi xamatoo ci dara. Buur Nduruxlaan ne ko: boobu ak léegi lépp lu xew man ak yéen ñoo ci yam te ñoo koy yëgandoo. Gëmmal nga dagg bopp bi dal ne ko: buur Nduruxlaan, est-ce que doo jéem a fexe dem ca xàmb ya, nga jéem a feccal sa maam, wayal ko lépp loo xalaat ne boo ko defee di nga gisante ak moom, nga fexe ba def ko ba gisante ak moom. Boo leen gisantee nga fexe ko baalu, toroxlu, lépp loo xam ne boo ko defee dina la baal, nga fexe koo def ba mu dellusiwaat ci say loxo, ndaxte xam naa ne loolu mooy li gën. Te sa maam boobu mënul ñàkk ci sa nguur gi, ndax saa bu ñàkkee ci sa nguur gi li ngay bañ dina am, ndax sa nguur gi dina daanu. Bi gëmmal nga dagg bopp bi waxee loolu, buur daldi rocc ab jaaseem teg ko ci baatu gëmmal nga dagg bopp bi, ne ko: boo delluwaatee ci baat boobu ma tàggale sa bopp ak sa baat. Bu leen waxati sama nguur gi di wax ay waxi daanu, man yoruma nguur gi daanu. Gëmmal nga dagg bopp bi daldi tuub, daldi jéggalu. Buur Nduruxlaan jël ab jaaseem roofaat ko ci mbaram, ay bëtam xonq curu, mu ànd ak mer lool. Noonu la rombee gëmmal nga dagg bopp bi, daldi jàll ca biir kër ga. Noonu la jàlle ca biir néeg ba, saase ay yére, daldi jàll ca wanag ba, dem ci ay xàmbi maamam, commencé di fecci ak di way. Buur Nduruxlaan way bu mu xalaat wayal na ko maamam, fecc bu mu xalaat feccal na ko maamam. Nekk na fa lu mat 2 waxtu ngir bëgg a gisante ak maamam. Fecci na ba sonn, way na ba sonn, ñaq tooy xépp, waaye mënul gisante ak maamam. Bi mu demee ba découragé wu bay waaj a génn, ci la dégg maamam daldi koy woo. Buur Nduruxlaan daldi kontaan, geesu gis maamam daldi taxaw. Mu daw daldi sukk ci ay tànkam di ko baalu ak di ko jéggalu, nan ko: ay maam, maam baal ma, maam yow rekk yaa ci mën a jàpp. Jaaxle naa, te bi nga manqué sama nguur gi la sama nguur gi commencé di yëngatu, te boo yeexee tuuti mën na daanu. Maam, loo bëgg, loo ma laaj ci deret mën naa la ko jox, loo bëgg mën naa la ko defal. Jibool ak man, nga nekkaat ak man, tooñ bi ma la tooñ nga baal ma ko. Maamam dal ne ko: buur, gis nga yow amoo am xel, te man damay xool ku am am xel ma jéem a ànd ak moom, ndaxte xale bu ndaw moo la jaxase ak man ba nga taxaw daldi may wor. Gis nga xale boobu nga xam ne moo la jaxase ak man, xale bu am xel la, te man mii nag ku am xel laa mën a àndal. Buur Nduruxlaan xelam commencé ñaaw. Mu ne ko: maam, loo bëgg a wax foofu? Jinne ji dal ne ko: yaa ma njëkk a wor, moo tax damay fayu. Ñëwuma fi nag ngir jiboo ak yow, ngir jàppale la ci sa nguur gi. Bu dee man ak man rekk, sa nguur gi dina daanu, ndaxte xale bu ndaw boobu gis naa ne bu ma àndul ak moom ëllëg ci biir dina ma daaneel jël bu metti. Teel a nangu nag dafay yombal ay dóor, ndaxte xale boobu moo ñu ëpp xam-xam ñun ñépp. Jëflante na ak rabu àll yi, sàkku na ci ñoom xam-xam. Jëflante na ak nit ñi, sàkku na ci ñoom xam-xam. Jëflante na ak jinne yi, sàkku na ci ñoom xam-xam. Kon kooku kenn ëppalewu ko xam-xam. Ba tax na su ma amee lu ma gënal mooy ànd ak moom, liggéey ak moom. Xale boobu nag fekk na ma sama kër di ma ñaan soowum jinne. Xawmatuma lan laa ko waxoon ci soow mi, waaye nag dig na ma lu neex loo xam ne tax na ma ànd ak moom di liggéey ak moom. Njëkkate jinne ji nga xam ne moo nekk maamu buur Nduruxlaan daan ko jox ay xibaar, mooy jinne ji nga xam ne moom la yaa dikkoon fekk ca biir doj ba.
Pare pour liggéey ak moom ngir lépp lu jàll mu ko koy fàttali. Jinne ji tam lépp lu yaa dikkoon war a xam ci kanamam mu koy wax yaa dikkoon. Jinne jooju moo nekk jinne ji nga xam ne moo laan liggéey ak buur Nduruxlaan, daan ko jox ay information ba buur Nduruxlaan kenn mënul woon dara ci nguuram gi. Bi ko jinne ji waxee loolu, buur Nduruxlaan daldi tiit, ne ko: "Maam, kon yow danga ma bëgg a wor, ànd ak sama noon bi nga xam ne moom nga ma waxoon moo war a daaneel sama nguur gi." Maamam dal ne ko: "Maa ngi soog a gëm loolu. Li tax ma gëm loolu, xale bi nim la jaxasee ak man ba nga wor ma, te man kenn duma wor. Xale bi tourné waat fexe ba ànd ak man. Ci laa xam ne nag xale bi dëggantaan moo war a daaneel sa nguur gi, ndax man moom dootuma ànd ak yow, te képp ku ma àndal ndam rekk ngay am. Te jamono bii nag maa ngi ànd ak xale bi, ndax bu ma àndul ak moom ëllëg ci biir man na maa teg lu metti loo xam ne duma gis ku ma ci jàppale." Buuru Nduruxlaan nag sukku, commencé di jooy, di jéggalu maamam. Maamam Kumba dal ne ko: "Buur, gis nga pexe bi nga tegoon pour songu waa dëkkantaan, man mii maa yàq say pexe, ndax maa ko wax xale bi, jox ko pouvoir boo xam ne diggante bu gàtt mën na mes dem ca buur Malick jox ko xibaar bi, daldi ñëwaat. Xale bi noonu la ko defee. Buur Malick waajal say dak ba ñu fiire leen ci àll bi. Ñoom ñépp nag jàpp nañ leen, tëj nañ leen ci koso bi. Lii nag waxuma la ko ngir bëgg lu la neex, waaye nag dama la ko wax ngir bëgg lu la naqari. Bay boo nga waajal sa bopp, ndax dinaa daaneel sa nguur gi.
Sa guerre ak sama guerre tàmbali na. Bépp pexe boo tegati dinaa ko wax xale bi.
Buur Nduruxlaan ànd ak mer daldi rocci jaaseem ngir mën a rey maamam, waaye diggante bi muy rocci jaasi ji ci la maamam seey daldi dem ab yoonam. Buur Nduruxlaan ànd ak mer daldi yàqate xàmb ya, toj ndaaya, tuur soow ma, di saaga maamam boobu ak di ko tëkku, di ko xamal ne mënoo daaneel sama nguur gi. Man képp mën naa seereel sama bopp sama nguur gi, yaakaarutuma kenn ci sama nguur gi. Buur Nduruxlaan nag commencé di jaaxle, tàggalikoo ak sagoom. Noonu la dawee daldi génn wanag wi, dem ci pénc mi, daldi yónni gëmal nga dagg bopp bi pour mu wool ko ay dagam, wool ko waa dëkk bi. Xam ne ci saa si gëmmal nga dagg bopp bi, tiitaange ak fitna ngir ragal gi nga xam ne ragal na ko buur Nduruxlaan tax na mu ànd ak géwal bi dugg ca biir dëkk ba, wax leen woote buur. Waa dëkk ba tam bi ñu gisee gëmmal nga dagg bopp bi ci woote bi, ci lañ xam ne jàmm xewul. Noonu la ñépp dawee def ay tànk neen, ndax ñoom kenn ñemewu ci buur, daldi fekk ji buur Nduruxlaan ca penc ma. Waxtu boobu yaa dikkoon moo ngi tëdd ca àll ba, sànni ay bëtam ca daqaar ga, nelawul benn yoon, 4 fan gëmul bët ngir di rëbbu rabu àll bi. Waaye nag bis boobu, waxtum njolloor boobu nga xam ne ca la buur Nduruxlaan doon amal jotaay bi, waxtu boobu la yaa dikkoon jekk-jekk sentir benn ngelaw lu feex ci biir àll bi. Nes tuuti yaa dikkoon commencé di gëmmentu, daldi ebboli, sànni ay cëram, nelaw daldi koy dikkal. Bi mu nelawee ab diir, mel ne ku gént ne moo ngi nelaw te ay nelaw wëru ko. Mu jekki-jekki ne bëret daldi yeewu. Waaye nag li doy waar mooy yaa dikkoon bi mu yeewoo sànni ay bëtam ca daqaar ga, gisatul këll gi nga xam ne moom la tegoon ca taatu daqaar ga. Xam ne yaa dikkoon ay sigontu yu néew la gëmmu, matul sax une minute. Bi mu yeewoo gisatul këll gi nga xam ne moom la tegoon ca taatu daqaar ga.